Doxal làmb ji.
Faut pas que maanaam am na ñoo xam ne ñu ngi ciy dugal seeni kaddu. Ñoo xam ne mat nañ ñu papa. Xamala naan Reug Reug daanul, dafa def trois appuis. Mais arrête, Reug Reug def na quatre appuis, def na quatre appuis, quatre appuis yu mat sëkk. Kon donc ñoom bu ñu xoolee dinañ xam ne Reug Reug bi dafa def quatre appuis.
Mais Khadim Ndiaye moom d'accord.
Suñu papa Khadim Ndiaye.
Waaw.
Waaw, moom daa xër rek, daa bëgg rek, mais moom moo gën a xam ne bu demee ba tëdd ci biir néegam dina xam ne Reug Reug daanu.
Dëgg la.
Waaw, mais xam nga ni tam di nga bëgg tamit. Doo mën a taxaw fépp ne kii daanu Daanu na.
waaw.
Yaa ngi dégg, il faut nga xaw a lemu tuuti, xaw a bañ a dugg sa biir nag.
Parce que li jaaxal Cheikh Sarr mooy dafa ñëw ci plateau bi. Ñu wan ko chute bi, mu xool rek. Jóg dem.
Waaw.
Léegi bi mu jógee, xam nga tekk moom am na yoo tekk yu bari yoo xam wax la.
Am na.
Mais bi mu jógee dem noonu rek, très rapidement kii Cheikh Sarr daan ne: "Ah, Khadim Ndiaye jóg na de, daa mel ni daa gis ni quatre appuis la de." Loolu moo indi problème am diggante moom.
Waaw, mais xam nga suñu papa Khadim Ndiaye moom yàgg na ci aar bi. Moom ba mu ciy nekk, boobu ñun xalaatuñu ci dugg sax.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg. Moom xam na luy défaite, xam na luy victoire.
Ñam na ko de, ñam na ñaar yëpp.
Yaa ngi dégg. Kon donc loolu bu amee, mu toogee xool. Mais c'est normal mu bañ a wax ne mbërëm daanu na. Yaa ngi dégg, da ngay bañ. Mais boo toogee au fond, toog sa biir ne toog sa xool.
Yow rek ak Yàlla.
Yow ak Yàlla.
Waaw.
Da nga ne: "Ah, neexul ba neexul, sama doom bi daanu na." Mais tam dañ ko koy nangu la. Parce que Thiaroye dëkk.
Ndeysaan.
C'est bien normal que mu taxawoo nii doomam. Xam nga dañ ko koy nangul. Mais moom xam na ne Reug Reug daanu na.
Reug Reug daanu na.
Waaw.
Léegi bu nu tolloo fii, Reug Reug daanu na, daanuwul, ñu dugal recours. Tey est-ce que wóor na bu CNG xàccee ni Reug Reug moo daan loolu, est-ce que dina baax ci làmb?
Non, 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 loolu CNG xalaatu ko sax.
Ah.
Non, CNG xalaatul loolu. Lu àdduna, waxuma la Sénégal de, mais àdduna.
Mais ñoom ñoom nee nañ pour le moment nii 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 ñu wax yow, Reug Reug moo amagul ndam.
Képp ku am Moo amagum na parce que Waaw, parce que ca stade bi lañ ko joxe.
Waaw, parce que jox nañ ko victoire bi.
Mais bu recours bu duggee. Ah, dégguma la, waxuma la Sénégal ne, mais àdduna. Ñëpp a xam ne Sa Thiès a daan. Même liir yi soog a judd sax, boo leen wane image sax, dañuy piis géej waay. Waay.
Papis, yaa ngi saboté quoi.
Non, saboté wu.
Non, da ngay saboté quoi.
Non, saboté.
Ah non, si, da ngay saboté parce que sawaay ni daanuwul, nga ni daanu na ba pare, dootul ni sawaay di ko piis quoi, di ko piis comme ça.
Non, waxuma, dama ne même liir yi soog a judd.
Non, non, non.
Boo leen wane image nii dañuy joxoon seen
Non, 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 Reug Reug moom du kontaan parce que ni nga ko piisee. Man xam naa ni sa diggante règlement de compte bi jaar sa diggante Reug Reug man ba léegi moo ma jaaxal.
Non, non, amul règlement.
Non, c'est vrai.
Non, amul.
Non, c'est vrai.
Non, amul règlement de compte.
Mais moom da la doon laaj.
Ah, mais c'est normal, dégguma la mbër bu ndaw kay day bëgg a yegg ci kaw, mais booy laaj da ngay laaj loo xamante ne.
Boo ëllëgee di nga ko mën a gérer.
Ba léegi di nga mën a gérer.
Non, defal ndànk. Ah, yow tam nag Papis, Reug Reug bu tolloo foo xamante ni si maanaam.
Entre parenthèses, démb damaa dem fii Mali. Gaal bi yàgg na fa. Na ko ñëw jël si.
Looy wax ni?
Ñëwul jël sa gaal gi.
Moom Reug Reug.
Ñëwul jël
Non, looy wax nii?
Frère, ñëwul jël sa gaal gi.
Kon bu jëlul gaal gi nii nga
Dama kaa puus puus, ma woo booy pour ñu jàppale ma. Ñu puus puus, affaire commencé yëngatu, ma ne dina dem de.
Eh.
Na delluwaat. Nee na Pikine la ko yóbbu, na ko gëm gaara ji Pikine.
Non, defal ndànk, parce que maa ngi dégg moom it muy tâtonner. Moom nag de benn instant nag dafa mel day tâtonner, parce que maa ngi dégg muy laaj Ama Baldé. Te moom moo waxoon ne moom, yow Lac de Guiers, soo ko jëlul da nga ko ragal. Ba jël gaal gi ñëw seet ko fii.
Waaw, moo
Léegi bu bëggee defee leneen lu dul loolu, man loolu dana ma jaaxal nag.
Waaw, mais comme sama rakk daan na ko, ah, léegi yegg seetul, léegi di jëlaat gaal gi yóbbuwaat ko Pikine.
Ah, kon yow da nga doon xaar au moins mu xaw a am tuuti benn valeur.
Dama xam nga sama bureau am na benn émission ma defoon fan yee passé. Maa ngi reetaan, maa ko def ak Babacar. Babacar Blue TV. Maa ngi naan ko ndeysaan. Maa ngi naan ko combat bii nii. Rek ma ree. Munuma lan ngay ree? Man ko li may ree man maa ko xam.
Waaw, maa ngi koy seetaan.
Waaw. Boobu xam naa ne combat bi du yomb ci Reug Reug.
Kon moo tax kon gaal ga, yow bi mu tegee gaal gi ba pare jël ci kon jël Sa Thiès, ci la sam xel tey ne gaal ga du dox ndax Sa Thiès da koy daan.
Que dama ne ko gaal gi day delluwaat, dama xamoon ne gaal gi dina delluwaat.
Looloo tax nga jékki-jékki rek ay ree jàpp la.
Waaw.
Non, non, booy, bàyyil mbalak yi nag waaye booy, non, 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 bàyyil mbalak yi tam sa waji.
Dina dem de, gaal gi moom dina ko delloo, xaw ma fu mu koy yóbbu nag.
Buum yi ko téye woon ak yëpp dañ ko.
Non, yëpp laa dindi, dindi naa lépp. Léegi fan la koy yóbbu? Nee na na dellu de.
Ñëw jël sa gaal gi fi.
Est-ce que gëlëmul?
Man wax naa ko, nee naa ko dama allergie.
Ça, est-ce que gëlëmul kon fi ne? Est-ce que ngëlëm tudd ko kon? Ah non, munul def jël gaal gi sar ko fii Géejawaay Malibu ba sawaay di geganoo ak moom. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, mun naa ay Parcelles ak ay Pikine ak yu kenn xamul. Lu xew? Lan mooy problème bi?
En tout cas daal, gaal na ko ñëw jël si. Waaw, vraiment ah. Père Mbow, lépp rafet na. Bëri nañ ci jàmm. Li ci gën a neex moom mooy déggoo ci benn moor.
Dëgg la.
Déggoo ci ay gaañu gaañu lu dul yàqee ci biir stade bi. Te loolu dañ koy ñaawlu.
Dëgg la.
Ñaari champion lañ nag. Yaa ngi dégg. Sa Thiès, Yàlla may na ko ndam. Yàlla na ko ndam li jig.
Amiin.
Alhamdulilah, sama rakk ji. Mu nekk rakk ju am jom nag.
Ndeysaan, ma gis ngeen taxaw ko nag vraiment.
Waaw.
Taxawaay bu am solo, ku ci mel ni Pape Mama Fall ak Lac de Guiers.
Merci.
Guy gi ak ñi nga xamante ni si ñooy l'ensemble Guédiawaye. Lirou Diane ak Andaw Ndiaye. Ak nu mu tuddati Ngor sa, nu mu tuddati waay. Andaw Ndiaye, yaa ngi dégg. Ak ñoom Pape Mama ak Lirou Diane, ñoom ñëpp tey seen taxawaay, macha Allahu taala, mention spéciale. Allo.
Waaw.
Waaw.
Macha Allah, vraiment di kontaan trop ci am na ko fi cité léegi.
Waaw.
Muy Pape Mama. Pape Mama dafa nit koo xamante ne maanaam moom du mbëru Géejawaay.
Barke yonent.
Maanaam Géejawaay moo ko intéressé.
Billahi.
Moom képp ku am combat.
Waxal nga Yàlla de.
Wallahi azim.
Wallahi.
Combat moom ak Sa Thiès bi dañ ciy déggante ba benn heure bi. Ba ay 2 heures, 3 heures bi.
Wallaay wallaay. Barki dem daf may woo ba 6 heures du matin.
Billahi.
Wallaay.
Nga xam ne kii, Géejawaay moo ko ñor.
Moo ko ñor, Pape Mama.
Moo tax ñun mbëru Géejawaay amuñu fayam.
Dëgg la.
Buñ ne am nañ fayam, waxuñu lu am.
Ndeysaan.
Dañ koy ñaan, ñun leen nag lañ mën, mënuñu ko jox alal.
Déedéet déedéet, ñaan rek.
Ñaana ko Yàlla, Yàlla guddal.
Amin ci dara yonent bi, amin ci dara yonent bi.
Vraiment di kontaan ci moom trop trop trop.
Te c'est pas la première fois mu def yooyu tey.
Di ko baalu àq tamit ci coono gi nga xam ne mu ngi koy daj ci mbëru
Waaw waaw waaw.
Maa ngi koy wax ab ci parti ci paaru mbër yëpp. Nañu baal àq bu baax a baax a baax. Ndax dañ ko sonal. Pape Mama, wallahi.
Pape Mama Fall, jërëjëf. Man lam yaskuri naas laa yaskuri laa, ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Sa njàmbaar ak sa mbaax ak sa xol bu rafet moo waral lii am. Lac de Guiers nee na gërëm na la ci turu mbëri yëpp. Mais Lac de Guiers, daa am fu ma bëggoon defal ndànk. Loolu lépp dëgg la, da bu ñuy tàggoo.
Waaw.
Da nga dugal loolu.
Waaw.
Mais daa ma am foo bëgg ñu dugg fa.
Fan la?
Sa diggante ak Siteu, fu mu toll?
Ma diggante ak Siteu?
Waaw.
Ah non, man awma problème boobu, man maa ngi ci ba léegi.
Yaa ngi ci ba léegi.
Maa ngi taxaw fi ma taxaw.
Lan mooy seen problème?
Non, man awma problème bi de. Xaw ma daal, man daal dañ ma booñ ma woowee. Ma ne woo leen sama manager. Ñu discuter ak sama manager. Ñu trouvé terrain d'entente. Léegi mu desoon camp bi. Camp bi mënu ma fa xam lu fa xew.
Ah ok.
Xoolal ba Matar Ba nekkee ci ministre sport bi, mook Pa Abdou Fall loon ba ni mu teg ba ni ñu ko fa jëlee yóbbu ko présidence, mook Matar Ba la. Moo ko fi delloo njukkal encore, tudde lamb, tëgg lamb, delloo njukkal Matar Ba. Te promoteur yëpp la waroon. Mooy wan ni Pape Abdou Fall dafa am ay qualité yu nekk ci moom, boo ko jegewul rek mënoo koo xam. Pape Abdou Fall nit la koo xamante ni liggéey lañ ko xamee ak développement. Di lancer nag njiitu réew mi, ku mel ni Pape Abdou Fall, président Macky Sall, nga xam ne yaay nekk président de tous les Sénégalais, yaa ngi Marème Faye Sall. Ku mel ni Pape Abdou Fall mii, billaahi dafa dara jàppale. Ay jeunes rek ñoo fi nekk di liggéey, xam nga, te dafa xam développement, nangoo liggéey ba pare dëggu na. Kenn du ko dégg ci yu ñàkk fayda, kenn du ko dégg ci luñ ko war a dégg. Kon Pape Abdou Fall, talibé Sene stade bu Yàlla, Yàlla guddal fanam ak njabootam ak famem yëpp. Kii may wax nii frère am la, xam nga, ñu nekkandoo fi liggéey. Xam nga, boo ñëwee sax da ngay mel ni man maa bokk ak Abdou Fall ndey ak baay, xam nga. Kon Pape Abdou Fall, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Père Mbow di ko sant, di ko gërëm, di xam ne lu mu mën ren, Yàlla na mën déwén lu ko ëpp, waaw.
Jërëjëf. Loolu moom munu woon a ñàkk, ndax fii ñu la fekk nii, il faut ñu laaj la li nga xamante ni tey mooy li la fi bàyyi. Leeral nga lépp, waaye barki démb Xaadim, ma gis ngeen jóge ci journée bu am solo muy diggante Reug Reug Sa Thiès. Vraiment ngeen, man sama gis-gisu bopp, man personnellement, ma gis ngeen def ci liggéey bu rafet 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 rafet. Xam nga nii laa defoon da yokk sàggano sa diggante ak ki nga xamante ni mooy Lirou Diane. Nga def sa communication, Lirou def communication, ngeen daje, bopp yi fenqaloo, lamb ji am clatement, macha Allahu taala, adduna bépp ñëw seetaan lamb ji, promotion bi dugg. Tey gannaaw ay jàmm ci li nga xamante ni moom ngeen doon def, di ko defal seen tonton Gaston Mbengue wala seen ndijaay wala seen papa Makan Mbengue nekk ca kanam di ndaw, Yàlla dogal moom mu am intelligent bu toll ni fi tànki papaam jaaroon fa lay jaaraat. Ngeen ñëw war ko jàppale, defal ko promotion bu rëy boobu. Tey lan ngay wax réew mi ak ci li nga xamante ni moom nga seqoon ak àdduna bi, ñu la ciy sikk wala ñu ci sikk Lirou Diane, tey lay wax waa Sénégal?
Waaw, di wax ni baatu alhamdulilahi rabbil alamin, comme dugg na ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla rek, di nuyu population Thiaroye Géej yëpp, rawatina suñu mbokki séeréer yi yëpp. Ni gis nañ ñi taxawoo seen doom Reug Reug. Xam nga ndax lamb nii la. Gis nga Père Mbow, ba lamb sosoo ba léegi, communication bi ma def ci lamb ji ak Liiru, liñ ci jublu mooy Gaston dem na ba ci tëgg na lamb ji, dem ba ci biir, Yàlla teg ko tawat. Ñuy ñaan Yàlla na ko Yàlla may wér, mu bàyyi fi doomam.
Amiin waay.
Xam nga Makan nekk xale bu yaru, comme li ma Pa Abdou Fall seede ci moom rek. Xam nga ne ma bo il faut nga jàpp Makan comme ni nga ma jàppee. Pa Abdou Fall moo ma ko wax léegi, te su ko neexoon ne bàyyi promoteur la, muy promoteur ku dee ak sa bàmmeel. Ma xam ni Makan xale la, yaru na. Xam nga liñ mën rek mooy defal ko promotion ci combat bi boo xamante ni adduna bi yëpp dinañ bàyyi xel combat bi. Te lamb demoon na bay dee. Xam nga demoon nañ ba doo fi dégg lu dul affaire yu Sonko, Macky Sall, affaire yooyu. Mais gis nga bi ma communiqué ci lamb ji, wax la may wax, adduna yëpp bàyyi xel. Ñu dem ba ci biir, ba lamb sosoo ba léegi, ndax mos ngaa gis lamb ji ñu dem ba ci biir ñu yokk def bii, ba ci yàgg dem ba ci biir yokkaat bii?
Musul am.
Nañ waxante dëgg. Kon promoteur bi xam na ni lamb am na produit boo xamante ni tey dugg na ci biir lamb ji. Xam nga Reug Reug xale la, Sa Thiès xale la, ñoom ñaar ñooy mayante xaalis. Te ñun li nga xamante ni dégg nga, xoolal, dégg nga, xoolal supporteru Sa Thiès bi. Gis nga lii mooy àdduna nag, lii la àdduna, lii la. Tey li nga xamante ni mooy Reug Reug dafa nekkoon ci bëre simple bi, dafa bruit. Ba fa jugee ba léegi, xam nga foofu amatul bruit. Mu ñëwaat ci lamb, ñëwaat ci lamb arène bi, mu am bruit. Kon kooku noonu la ko Yàlla mooñaale. Léegi muy bëre adversaire boo xamante maa rek ko Balla Gaye rek doy na ndam.
Maay rakk Balla
Gaye. Xam nga ñun ñu ñëw def ci suñu benn médiatique yo boo xamante ni ma taxaw ne Reug Reug bu kii daanee man nangam, bu kii daanee ma lekk xaj, kii ne ko kii ne di ko lekk. Nit ñi nag dem di bàyyi ci xel combat bi. Dem na ba mujj gi combat bi kenn waxatul len ci télévision yi lu dul Khadim Ndiaye Lirou Diane. Te ñun promotion boobu ñu def du dërëm boo xamante ni Makan mi nga xam mooy suñu frère fay nañu ko ci, te gagne-pain ci moom la jóge, ci moom lay dem. Dañuy bàyyi xel tey Aziz Ndiaye mi nga xamante ni moo yor Balla Gaye, kenn saagu ko. Leyti mi nga xamante ni moo yor tey kii di Reug Reug, kan nga dégg ko ko wax dara? Xam nga ñi nga dégg ñu ciy wax ñëpp rek dañoo bokkul ci làmb, dañoo bokkul ci lu wër làmb ji, bokkuñ ci. Xam nga ñun nag liñ ci jublu woon def nañ ko. Te ñaari xale yi su ma sañoon ñoom ñëpp, mbër mu ci nekk, man su ma bëriwul milliard, xale yi bëri milliard.
Xale yi bëre milliard. Foofu nag damay interpeller muy Makan Mbeng, diggante Liiru Jaan ak Xaadim Njaay, damay lekk xaj, duma la ci xaj. Man loolu ça ne me concerne pas, ndax moo boobu su amul woon réussite làmb ji du am, moo boobu su amul woon promotion bi du daw, moo boobu su amul woon xëy na spectacle bi am ci làmb ji du am. Man nag, man personnellement, man Père Mbow, maa ngi lay interpeller yow Makan Mbeng, sa mbaax ak sa ngor di doomu Gaston Mbengue, dawoo ci dara ci la nga xamante ni si moom la sa baay jëloon ci ay responsabilité. Ma lay interpeller ni la wax ni la diggante Khadim Ndiaye ak Lirou Diane, damaa bëgg devant adduna bi, Sénégal ñëpp taxaw, nga décorer leen, yëkkati alal teg ko seen loxo ba bu ëllëgee li ñu def nii ñu def lu ko gën a pire, ndax ndaw nga, xale nga, te ñoom ay mag lañu, sa papa seen papa la wala seen ndijaay, kon ñoom nga fi dese. Dama lay interpeller daal, samay wax du ci bare. Maa ngi ñaan ci doole Seydina Mohamed, li ma wax nii na nga ko dégg te teral leen rek ngir jëmi Yàlla. Xaadim.
Père Mbow, dafa am loo xamante ni DJ bi moo tax Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Dafa am benn xale bu doon sinap naan Xaadim Njaay day lekk xaj, Xaadim Njaay day lekk xaj, benn temmak si laal ko, ñaari tànki dam. Avant may ñëw fi moom laa seeti woon hôpital di sinap quoi, naan Xaadim Njaay xaj bi, Xaadim Njaay xaj bi.
Mais yooyu erreur la.
Xam nga benn tmax si saaraan yi ñëw mbëkk ko, ñaari tànk yi dam. Avant may ñëw fii léegi, avant may ñëw foire ba, moom laa jaay, moom laa oto laa jël laajal Njaay, moom laa seeti woon. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may wér. Nañ.